Wasila bu may Bamba, amuñu benn wasila bu may Bamba. Yaakaaruñu nag ku dul Yàlla. Yàlla moo di sunu borom, defuñ borom keneen ku dul Yàlla, defuñ borom keneen. Yàlla moo ñu bind, amal ñu.
Ñu ngi jiital sangub jamono, Maulana Seydina Aliou Cissé, di ko ñaanal Yàlla may ko wéru jëmm ak wéru xel, pas-pasam ak yéeneem ci toolu lislaam mu matale ko ci keppaaru Cheikh Moussa, waaye ñu ànd ko ñun ñëpp ak mboolem ay rakam ak mboolem saaba Cheikh Moussa yi, waaye ak mboolem njaboot gi ak mboolem mbokki taalibe yi. Ñuy ndokkeel góor Yàlla yi bu baax ci jataay bi, ci waxtu bi ak ci teewaay bu rafet bi. Ñu ngi am mbégte bu baax di siyaare sëñ seet bi nga xam ne moom la Yàlla dogal muy yëf jataay bi, sàmm ko, ñu yàgg ànd ci liggéey bi. Di ndokkeel mboolem mbokki taal bi nga xam ne ñoo séq liggéey bi, ku góor ak ku jigéen, ku mag ak ku ndaw, ndéem am na ku mag ku ndaw. Ñuy sant ñëpp, di am mbégte bu baax ci lii. Benn pàcc la ci bis bi ñu jëm, muy guddi zikrullahi, guddi maam Cheikh Rafal. Ñu koy def chaque année. Ren nag am lu ci yokk si, muy première édition bi ñu ko njëkk a def, tànn ci kenn ci kàngaam yi ak saaba yi nga xam ne ñoo àndoon ak Cheikh Moussa Cissé, jagleel ko bis bi, rendre ko ci hommage, delloo ko ci njukkal, muy sang Cheikh Omar Ndiaye. Ku ne xam na ko di jàmbaaru fàkk tëdd. Mu tax Baye Waly mu ngi koy wax ci biir sikar si, nee na njàmme neewoon na ko yaa Cheikh Rafal, waa jataay bi feeñal na ko. Ndax nag bis xañ na mën na koo gën a rëy wala de, waaye liñ ko tuddee moom bis du ko gën a gànjaru. Bis boo xam ne dañ la ko dara jaalee ca gannaaw timis ba léegi, benn kàddu ngay dégg muy kalimatu laa ilaha illa allahu. Kon kooku mooy kim àndaloon, naxu ko, waaye moom sànkutoon dundam, def na ko fi mu ko war a def. Loolu mooy sababu jataay bi, ñu darajaalee ko bis bi, di ko ci delloo njukkal, delluwaat ba ci njaboot gi nag, yóbbul leen carte yi, yëgal leen bis bi. Fële ci Kaolack, sëñ Abib mii yaakaar naa moo àndoon ak sëñ Mamour mii dem ba ci Baye As, yóbbul ko carte bi, jottali ko kàddu gi. Fii ci Ndakaaru, man mii maa àndoon ak Kadeer dem ba jàmmalaay fële, dem ci Yaaxadi. Biñ demee fekkuñ ko fa, waaye jëwriñ Asan la yaakaar naa ne moom lañ ñu booleeloon daaw. Biñ demee moom lañ fa fekk. Biñ ko joxee mu ne maa ngi nii di dem ci yaay yóbbul ko ko. Gis nañ délégation bi mu yónni, ñu ngi leen di ndokkeel bu baax, di leen siyaare, di am mbégte ci seen teewaay. Njaboot gi nag, délégation bi ñu ngi ànd ak jëwriñ Bira mu nekk ci bopp bi ak mboolem ñi mu àndal. Ñu ngi leen di siyaare yéen ñëpp, di leen ndokkeel ne xaj na dox nañ jeego, def nañ liñ war a def, waaye yëkkati ngeen jeego delloo su njukkal, def li ngeen war a def. Kon liñ ciy sàkku muy ngërëmal Yàlla, Yàlla nañ ko Yàlla jox. Barke Cheikh Moussa, kontaan nañ ci teewaay bi, taxawaay bi rafet na. Ndax wax dëgg Yàlla, niñ fi tuddee Yàlla, xol yëpp sedd nañ. Wallaahi bëgguñ sax mu jeex, waaye nag bis bi du tey rek. Te gannaaw buñ xëyee suba, suñ ci tàmbalee, buñ dalluwaatee dimanche lay doon ci suba. Kon tey faw ñu wàññi waxtu wi tuuti rek. Ndokkeel góor Yàlla yi, sant leen. Guddi maam Cheikh Rafal nag du ñàkk mukk ñu tànn kenn ci mbokk taalibe yi, jox ko kàddu mu leeral lii nga xam ne moom la Cheikh Moussa woote, waaye leeral guddi gii ñu darajaale Cheikh Rafal, jagleel ko sunu sang Cheikh Omar Ndiaye. Mu def ci waxtaan ci baat bu ñu bokk muy sa Cheikh Ibra Joxaane jege sil. Suñ paree, délégation bi nga xam ne ñoo jógee ci sang bi Baye As ak Yaa Xadi, ki nekk ci bopp bi te yor kàddu gi, su Cheikh Ibra pare moom la ñuy jox kàddu gi mu yëkkati ay kàddoom. Su wàccee ñu jox sëñ seet kàddu gi mu sant mbooloo mi, ñaanal leen li fi jot a nekk ci xéwal ñu teg ko.
Barkeloo ko, ñu ñaan lante ba suba ak jàmm. Waaye biir na ne mbooleem daara Muxlisiin ci ndigalul sang bi Seydina Aliou Cissé, ndax lii biñ ko yëkkatee du ko def, du dañ koo yëkkati def ko suñ coobare bopp, dañ koo def ci ndigal. Waaw, ci ndigal lañ ko defee. Biñ ko yeggee mu ne am naa ci mbégte moo xam ne jox ñu ndigalit jéego yiñ ci def, ndax it bis bi nu mu mën a toll amul lenn luñ ci sañ a yëkkati da dëppoowut ak ndigal. Kon loolee nga xam ne moom lañ def dara jaale ko sang bi ci ndigalu Seydina Aliou la jógee. Kon Yàlla nañ ko yàgg a teewee, mbooleem jëfi Yàlla gërëm ko te nangul nu ko, liñ fi tudd ci Yàlla, Yàlla sotti ko yiw, barke Cheikh Moussa. Kon Cheikh Ibra, xañ na guddi na, buñ toppee kàddu yi mu gën a guddi, ak ñu jox la nga tënk rek waxtaanee guddi gi, waxtaanee wooteeb Cheikh Moussa, soññaat taalibe yi ci melo bi nga xam ne la ñu war a dundee ak ci àndin bi ñu war a ànd ci li nga xam ne la ñu Cheikh Moussa jox. Kon kàddu gaa ngi noonu, bismillah. Kon koy jafe mooy borom jàmm ak jamono, mooy imaamu haarifiina, koo koy xutbu rabbaani yi, mooy seexu suyooxi Cheikh Moussa Cissé.
Ibrahima yëkkati ko ndam. Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi arrahmani rahim. Alhamdulillahi waxda, summa salaatu wasalaam ala man la nabi baada, sayyidina wa maulana Muhammad Ibnu Abdallah wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa man tabiahum bi ihsanihim ila yawmi din. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Inni sa'altuka xalban xaashian mutawaddian wa ilman kasiran nafiyallahu. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziyaara, di leen ziyaare baatu laa ilaha illallah bi ñu bokk, di jiital ci nuyoo boobu ak ziyaar bi sëñ Sayed Diagne. Ziyaar bi mu jottali ñu ko Seydina Alin biti, di ñaan suñu jataay bi Yàlla gërëm ko te barkeel ko, Yàlla yëngul ñu suñu yëngu bi ak suñu dal yépp, Yàlla na ko Yàlla gërëm, barke Cheikh Moussa. Di am mbégte ci jataay bi, di sant Yàlla ci fekkee giñ ko fekkee at yi ñu weesu, fekkee waat ko ren, di ñaan ñu fekke ko ay ati ati at te Yàlla nangul ñu, barke borom bis bi. Kàddu yi daanaka maam daam wax na li jaroon a wax, xam naa gàtt na mais ëmb na lu yaatu ci ni nga xam ne noonu la bis bi daan doxe ak li ci dolleeku, ndax yàgg nañ di ko taxawal te bari na itam ci léegi ci kër gi saa yi ñu ootee bis bu mel nii rek jiital ci guddeeg maam Cheikh Ibra Fall. Loolu nag am na lu muy junj te am na lu muy joxañ itam, ndax su fekkee dañoo wax ne Seydina Ali mooy baabul ulum, dañoo wax maam Cheikh Ibra Fall mooy baabul murid. Néeg nag ku ci bëgg a dem di nga jaar ci buntu, boo naree aw ci yoon, boo naree jub. Te itam néeg bu ne am na buntu. Kon ginnaaw buntu yoonu murid mooy maam Cheikh Ibra Fall, te ci yoon boobu suñu sëriñ Cheikh Moussa radiyallahu anhu ci la dox ba ne jàpp naa ci mbincam Sëriñ Touba ba àgg ci Yàlla te man caa àggaleb jaam, ku ma jox sa bopp te ba maag sa bopp ma yóbbu la ci Yàlla ba nga yëg ko. Kon suñu ootee bis barkeeloo ci Cheikh Ibra, wàcc ñu yoon, ñu ngi ci yoon bi. Te it ku bëgg a leeral ci tarixa bii nga xam ne mooy tarixa murit, boo teggee Seera Faal ciy tappale nga ne, ndax de bu ñu tëñ maam Seera Faal lay wax Bàmba réer jaam ñi ba ñibbi te jëkkut fa.
Kon kan mooy Bàmba ak lan la wone ba nit ñi mën cee jariñu ba tey ñun suñ sëriñ jot ci ba jottali ñu ko ban di ci waxtaane. Kon su fekkee oote nañ guddi gi mu saf sàpp ak baatu laa ilaha illallah, kon dina wér ne ki nga xam ne ni moom lañ tuddee ak saa guddi gi, cëram gën na cee feeñ, ndax yàgg nañ koo dégg ci mag ñi te bàyyi waale sikar nañ ko. Jërëjëf, wax dëgg Yàlla jàmbaar la te mu ngi liggéey, ndax fam ñuy fekk ñu fay yëngoo, saa yu fa jaaree jël rajoom bu yëngoo rek nga xam ne kii li muy wax nekkul dafa neex baat di woy, waaye li muy wax daf koy yëg. Te xasida yi am na solo lool, waaye dañuy wax ne Maam Moussa Ka wax na ne képp ku koy jàng ngir akasa Yàlla ak yonent bi ak sëriñam, ngërëm lu ànd ak dërëm lay am minallaahi. Ku koy jàng nag ngir lu mu am ba yóbbu këram, du am ngërëm fii ba fee, auzu billaahi. Yaakaar naa ñiy jàng ngir dërëm bu ñu yóbbu seen kër bëri na. Ki koy jàng nag mu wóor ko ne bu ko jàngee dina ci dégg loo xam ne dina ko gindi ci Yàlla, wala mu wéral pas-pasam dolli ci la wéroon, kooku di defe naa tudd gi mu koy tudd di ko jàng ak tudd gi ko keneen ci tudd bokkul. Ba ci baat bii ñuy sikar, daanaka li ci ëpp ci nit ñi dañ koy woy rek, waaye pour ñu tudd Yàlla tudd goo xam ne yow mi koy tudd diñ ci yéeg ba mën cee yéeg dafa jafe. Te laa ilaha illallah mooy yéegagul, te moom la nit ñi ragal, moom la nit ñi doyadal. Boo ko dee tudd sax ñu ne laa ilaha illallah kese, ndax lan? Dañ koo for ci mbedd rek moo tax. Waaye képp koo xam ne dem nga ci kiñ ko teg ci ay loxoom, nga jëflanteeg moom, li nga xam ne mooy njariñu laa ilaha illallah dina wàcc ci sa dënn. Te kum wàcc ci sa dënn nga wax lu nit ñi xamul. Naka jekk nag wax lu nit ñi xamul moo tax yonent bi daj li mu daj, wala yonent yi daj li ñu daj. Wax lu nit ñi xamul moo tax góor Yàlla yi nga xam ne ñoo uutu yonent bi daj li ñu daj. Wax lu nit ñi xamul moo tax Cheikh Moussa ak waa këram itam lii nga xam ne ñu ngi koy daj ci nit ñi ñàkk leen a dégg ba ñu war a déggoo ak saa loolu am. Te lii ñu wax ak lii ñuy du yëkkati du njombe ci lislaam. Muy leeru laa ilaha illallah mu tàbbi ci sa dënn, nga àgg ci Yàlla ba pare mën caa àggale jaam, loolu warta nekk njombe ci lislaam. Ndax Yàlla moo bind jaam ñi te bindul kenn ngir kenn, dafa bind jaam ñi pour boppam, woo leen ci boppam. Kenn ku ci nekk na ci moom nga jëm, waaye am na yoon wu gën a gaaw te gën a gàtt te gënal Yàlla, mooy laa ilaha illallah ci wax. Waaye nag ci jëmm mooy jëmmi nit, yoon wi mooy nit. Ndax nit kat moo fi teg loi, nit kat mooy tëj mooy tijjee. Kon nag nit ñi ak saa dañoo gënante ci lan? Xam Yàlla. Ci lan? Ci jege Yàlla. Moo tax sëriñ bu mag bi waxoon ne na nga nattu ki ngay àndal bala ngaa ànd ak moom, bul ànd ak dof, bul ànd ak koo xam ne borom xemmem téef la. Ki ñuy seet ba mën a ànd ak moom nag mooy ki la tane ci li la réer, mooy Yàlla. Jaam ñi Yàlla lañ réeree, moom la ñuy làmbatu ci bépp yëngatu te mënaguñ koo daj. Dañoo jaaragul ci bunt bi. Mboolem xeetu jaamu Yàlla yi, képp koo xam ne mu ngi koy jëfee, lam ciy ut mooy dem ci Yàlla rek, lam cay ut mooy jaamu Yàlla rek, lam cay ut mooy texe ëllëg yowmal xiyaam. Te ba léegi nit ñi seen diggante Yàlla mënagut a leer. Julli yi bari na, woor yi bari na, nit ñaa ngi asaka, ñu ngi dem Makka, mboolem lu baax nit ñaa ngi koy def, mais dañoo tëw a xam Yàlla. Moo tax saa yoo waxee xam Yàlla mu rëcc nit di nit ñi, ñu daal di koy weddi. Te ku weddi xam Yàlla wane nga ne xamoo Yàlla, donte ne nag xalifa général nga ca fa nga ne, waaye boo weddee Yàlla rek yow da ñoo leeral ne xamoo Yàlla. Ku xamut Yàlla looy xam? Yàlla moo ne xam leen ma di. Nit ki nag lépp loo xam ne njariñam a ngi ci àdduna, dina ci lijjanti xam-xam ba xam ko, mën koo jëf pour am ci njariñ. Bu dee Yàlla nag ñuy làmbatu Ak a leem suñum xel teg ko ci ginnaaw benn waay, yaakaar ko defe na moo ñuy yóbbaale ëllëg. Demewul noonu. Yàlla dañ koy xam, te ku ko xam ngay dem mu xamal ñu ko, mu xamal la ko. Loolee nag moo tax wasila am ci biir lislaam, muy kerkeraan gi nga xam ne moom ngay jaar pour dem. Ki nga xam ne moom la ñu Yàlla booleel nag, muy Cheikh Moussa radiyallahu anhu, moom li mu jot mi ngi ko jote ci 3 fan ci weeru koor. Moo tax ay njabootam di ko màggal. 3 fan ci weeru koor ca la njàmbe doone rasul, wala boog ca la doone rasul. Jërëjëf. Saa jaajëf Baye Maguette. Kon 3 fan ci weeru koor la jot li mu jot, te li mu jot itam yàgg naa feeñ ci weeru koor, ndax mooy mbóotu alxuraan ji nit ñiy jàng. Te yaakaar naa alxuraan ci weeru koor la wàcc lañu wax, ci guddi laylatul xadr. Loolu rek war naa tax nit ñi settantal lan mooy alxuraan. Te bu dee furxaan bii ñuy jàng ci téere bi, min baqara ila naas, wàccul ci benn guddi. Bañ nañ ko ba ay suuraat la ñuy wax sax, ane nangam ane nangam. Kon su alxuraan waxee ne ci laylatul xadr la alxuraan wàcc, kon war nañoo seet lan moo wàcc ci biir. Te al weeru koor dañ ne 30 fan la. Cheikh Moussa jot ko ci 3 fan. Ah, Serigne Touba lan la ñuy wax ci Masaalikul Jinaan ci imaamu Malik? Weer wu nekk da ci daan woor 3 fan, fan bu nekk doon soppeeku 10 fan. Kon ñu ne te comme da koo taxaw woon, gundam gépp da ko woor 30 fan yi, yërmande, njëggal, jot ci safara. Mais nit woor na fanweeri fan yëpp ba mu jeex, te loolu yëpp xamu ko ci, gisu ko ci boppam. Parce que lii tax gisu ko, suñ ko waxee du soxor. Lii tax gisu ko mooy bu weer wi jeexee, na ko weeru koor na melan ci weeru koor du ko nekk, du ko mel après weeru koor. Te weeru koor su fekkee ni nga xam ne ni nga ciy mel noonu la ab jullit war a mel, su weeru koor paasee noonu nga war a continuer. Soo ko deful jaamu woo Yàlla, weer ngay jaamu, te jaam la comme yow, amul lum la fayee. Naka la ñuy def ba jaamu Yàlla te ju ñu jaamu xew-xew yi? Nit ñi nag ay xew-xew la ñuy jaamu ak ay événement. Loolu dafay paase te Yàlla ko fi neex la. Ginnaaw ñoo ngi fi, dañ ko war a jaamu. Jaami Yàlla yi li ñu tënk def ko jaamu Yàlla dafa ndaw ci jaamu Yàlla. Bala ngaa mën a jaamu Yàlla da ngay xam Yàlla. Lépp luñ teg ci ibaadaat bu dikkee nga jaamoo ko Yàlla, loolu dafay paase nga des di jaam. Moo tax génn góor gu mag, Baay Ibrahima Thiam, taalibe maam Seera Fall la, maa ngi koy déglu ci ay waxtaanam. Bi Seera Fall nekkee Ndar, nee na ñoo nekkoon bi ñuy werante ci weeru koor dina ne Seera Fall daana woor wala du woor. Dana moom woor ak Seera Fall mësu ko, mënu koo xam, ndax dëgg mësu koo gis muy lekk bëccëg. Waaye daana nattal njël ñiy woor pour ñu xadd, waaye daana nattal njël ñi dul woor. Daana nattal njël ñiy woor ñuy xadd. Bu xadd jotee day am ku taxaw ca jàkka ja, ndax jàkkaang fa woon, ne képp ku war a woor mu ngi nii, ku narta woor nag teel sa loxo, ñi war a woor xadd. Waaye daana nattal njër ñi nga xam ne dañoo nekkan ci liggéey Serigne Touba, ñoom ñu di ci xewlu pour liggéey. Loolu maa ko nangu ci gémmiñam Baye Ibrahima Thiam. Te moog Seera Fall ñoo nekkoon Ndar. Moo doon wax naan Seera Fall ne la xëyee doom kuy liggéeyal doomi jaara ñu yóbbu la bopp jaara. Kon su nekkee demee na noonu, Ñu war a xalaat ne kon nekkul ne li nga xam ne loolu la ñuy yëngatu ci biir koor gi xiif ak mar la wala ñàkk a lekk ak ñàkk a naan, ndax kooku Seera Faal la àndaloon. Li ma doon andi ci wax ji rek daf ne su weeru koor masaa ñëw ñu nekk ci li ñu nekk ba weer wi dem, nee na dañuy taxaw ne ko weer wi yaa googu di dem nag, waaye na nga xam ne kat boo dikkaatee déwén nii nga ñu bàyyi woon ni nga ñuy fekkaat. Ak sa waaye weeru koor ñëw nga soppeeku, weeru koor jàll nga nekk kaneen, xam nga ne li nga woor baaxul, dangaa xiif ak mar rek. Weer wi lan la ci wax? An ibtimnaaw anil akli wa surbi tuula nahaar. Bàyyi da ngay terewu, terewu rek la, terewu. Weeru koor terewu la, terewu ci li la Yàlla tere. Su fekkee nag dangaa xiif mar ba pare li la Yàlla tere bàyyiwoo ko, lim la digal defoo ko, kon wóoroo. Naka ngay def nag ba bàyyi tere yi te sax ci ndigal yi? Te gis nga jëfee ndigal yi sax bàyyi tere yi moo ko gën a metti. Gis nga nit ñi li leen Yàlla tere lañ mënta ba. Moo tax sëñ Bay Sekk radiyallahu anhu waxoon nañu ci waxtaan ne garab ga aadama laaloon ban Yàlla génne ko andi ko fii ci àdduna tere la tudd. Nit ki loo ko tere rek dafa bañ kumpa. Moo tax nit ak Yàlla bokkuñu. Nit dafa bañ kumpa, Yàlla dafa denc kumpa. Moo tax mag ñi buñ doon yar seen doom duñ ko wax bàyyil nangam te dinañ ko yar. Gis nga xale lépp loo ko tere day defe ne intérêt da caa ne, boo fa jógee rek mu jéem koo xool ba xam lan la. Kumpa kumpa lay bañ. Moo tax bàyyi tere yi moo gën a jafe jafe fupp jëfe ndigal li. Te Cheikh Moussa waxoon nañ ne Yàlla lenn la tere te dogu ca, lenn la digle te dogu ca. Li mu tere te dogu ca mooy ku ko bokkaale, li mu digle te dogu ca mooy ku ko xam. Leneen lu ne bu ko teree akasaa am na lum la ca indil loo xam ne boo ko mënul defal lii, boo lim la digal boo mënul lii defal lii. Kon ndekete bokkaale Yàlla li nga xamee ne nii moo ciy génn nit mooy xam Yàlla. Loo réy réew askan wala kaala nag boo xamul Yàlla bokkaale ko ak koo mën a doon. Naka la nit di def ba xam Yàlla nag bokkut ak xam lii nga xam ne mooy santaane yi. Xam nooy jullee, xam nooy oore, xam asaka ak dem Màkka, du xam Yàlla, lenn du ci Yàlla. Te loolu it mënta yóbbu nit ñi ci Yàlla de, nañ ko wax mu leer. Gis nga nit ñi bu fekkee ne ibaadaatu sariya yi moo leen yóbbu ci Yàlla, ñëpp xam nañ Yàlla. Yàlla nit ni yow te xam loo xamut moo la ci yóbbu. Nañ bàyyi tappale yi, looloo tax nit dem ci tarixa. Bu dul tan loolu tarixa yi luñ fiy def, mën a julli, mën a woor, mën a asaka, mën a dem Màkka, xam teral way jur, xam topp nit ku baax teral ko ba pare ànd ak moom ren ba déwén, xamoo fu Yàlla ne. La nga jànge woon sa kër baay di ko jëfe, loolu rek nga wut ci tarixa bi, loo fay def. Gis nga ragal Yàlla gi nga xam ne moom la ñuy ut ci koor, loolu ngay ànd ak sëriñ mu def ko ci yow. Kutiba alaykum siyaamu kama kutiba alal lazina min qablikum laxalakum tattaxuun. Ragal Yàlla gi la ci soxla. Gis nga ragal Yàlla gi nga xam ne nit da koy def, bàyyi xel boroomam ci weeru koor, ba su fekkee dem na ba 2 heures ci bëccëg, naaj wi tàng, mu soxla naan, ubbi néegam moom képp mu ne fa, ubbi frigo gis fa lépp lu sedd, moom kese mu ne fa, mu ne daa woor ngir bàyyi xel boroomam. Te muskalaf la, mënan na koo def te kenn du ko gis, mais bu gisut Yàlla it Yàlla nga koy gis. Loolu la nit war a dëkkee, loolu la ñu ut ci koor. Kon képp ku ànd ak Cheikh Moussa foofu nga war a teg sa tànk. Boo woorut wooru saaya gi, nga woor wooru baatin bi. Wooru baatin bi mooy gis Yàlla. Gis Yàlla, saa yoo gisee la lu leen lu Yàlla dogu nga. Kon gis Yàlla dañ koy wax nii, mais du lu ndaw de. Wooru aarif mooy gis Yàlla. Soo gisee leneen lu dul Yàlla dog nga. Kon gis Yàlla du lu ñuy wax nii rek bàyyi ko de, déedéet, raw na foofu.
Dégg nañ la.
Ah Ak saaya.
dégg nañ la.
Kon foofu la ñu Seex Musaa yóbbu, ñu gis Yàlla moo ñuy noppal. Ku gis Yàlla dangaa war a noppalu, waratoo am lu la naqari, waratoo am ñëgg-ñëggi xol, taw feex ngay dund. Loolu waa ji naan saxaadatu daare ni, saa yu ma ko déggee dama ne lii waa seen kër Seex Musaa ko moom.
Sahaadatu daarayni ak saa yakun. Li njàmme def ci yow bu tàbbee ba nga gis Yàlla jaxran, sahaadatu daarayni ngay dund. Baay Faal yi nee nañ duñu julli, duñu woor, duñu asaka, duñu dem Màkka te duñu dee di layoo. Mooy dañoo bàyyi lu ñaaw ak luñ sib. Ku julliwut, wóoroo, asaka woo, demoo Màkka te bàyyi woo ñaaw lu ñaaw, bàyyi woo luñ sib, ku la mën a jur ak kuy sa sëriñ, boo dee Yàlla rek sa digg. Inna salaata tanha anil fahsaa'i wal munkar wala zikrullaahi akbaru. Cheikh Moussa lim def ci ñun bu tàbbee dañuy bàyyi lu ñaaw, bàyyi lu ci kenn ku dul Yàlla. Ku aju ci keneen ku dul Yàlla demoo màgg. Te nit ñaa ngi dem ak ñëw te aju ci keneen. Man ngaa xam Yàlla sax aju ci keneen di wala ak saa yakun. Kon mboolem ibaadaat yi boo ko toppee danga ciy gis li Cheikh Moussa joxe fi muy yóbbu jaam nga fas yéenee faa teg sa tànk. Coow li du la déranger, coow li ci pindub teen bi gaa yi amul baag rek la. Coow li muy bari ci réseaux sociaux yeeg ku nekk di waa kër si naa waa kër Cheikh Moussa dañoo amul baag rek. Waaye ñun ñu am baag nañ jukki dem xiiwlu ku soxla ñu nandal la. Waaw, Cheikh Moussa day xam la Yàlla, day wone Yàlla, day àggale jaam ci Yàlla ba mu sës rëg di déyaaleeg boroomam. Loolu la mën a sëriñ si. Sëriñ si nag seen fiiraange mooy lépp lu ñu man ci gàllankoor jaam ñi pour ñu ñëw ci Cheikh Moussa ñu ngi koy def, te mboolaa maa ngi gën a yokku. Nañ noppalu, nit ñi Yàlla moo leen moom. Képp ku nekk ak say nit di leen wang wangal ci ay xel ak a tegi xel, soo toogee ba amoo loo leen joxe dinañ ñëw. Nit ñi dañoo xiif fi mu ne de, nit ñi dañoo soxla Yàlla. Ñàkk Yàlla moo tax jaam ñi nekkee ni ñu nekkee, am alal ju dul jeex, am ay oto, am lépp, di soxla woo dund bakkan boo xam ne daf lay toroxal, wàcce la sa dignité. Loolu ñàkk Yàllaa ko indi, te ñëpp tiit nañ fi mu ne ndax yàqu-yàqu jamono. Kon li nit ñi defe ne mooy ak saa andil leen li nga xam ne loolu lañ manqué, du loolu. Li manqué ci jaam ñi moo di Yàlla. Nañ fexe foo dem nga ut ko fa, su fa amul nga jóge fa uti ko faneen. Cheikh Ibra Fall da loolu la def. Murit bu toog naan benn sëriñ laa am, moom ay tappale la. Cheikh Ibra Fall amul benn sëriñ, nangami sëriñ la am, waaye sëriñ ba mu doon seet ba mu ko gisee amaatul sëriñ. Sëriñ bi may seet mooy bu àgg te ak mën a àggale. Sëriñ boobu dinaa fekk ci moom leer ak dëgg, leer goo xam ne lu waaye tilim tilim boo agsee ci moom seet wecc. Loolu du tilimu saayir de. Xoolal nit ñi gàkk yi ñu am, ay tilim tilim yoo xam ne bu ñu jëfee mu feeñ, bu ñu waxee mu feeñ, di feeñ ci seen melokaan, di feeñ ci seen dund. Seera Faal nee na nag sëriñ bi muy seet, loo tilim tilim boo agsee ci moom seet wecc. Kooku kon xam na ki muy seet. Kooku la doon làmb nag, moo tax ngay dégg ñu naan làmboo naag mbër yi daan leen. Daan gim lay daan mooy kaalawu gi ngay kaalawu, bari mbooloo lool. Bu màggal yi jotee ngay woo sa mbooloo ñuy filmer di dugal ci internet yi, ngay woo nit ñi di leen wax loo xam ne nii jarul nit paas dem fenn. Ah, lii nit ñi wax ci internet bi ci gàmmo yi, barke Alxuraan jarul paas dem fenn. Am déet? Bëgg garaaw garaaw lu rek topp woo nit ñi ba mu ñëw ngeen naa leen ay topp leen seen ndey ak seen baay ak su ma la waxee lii sa baay wax la lii demal sa baay ak loolu. Xanaa loolu lu ko nit di wutee sëriñ? Xanaa nit lu mu dof dof xam bu juddoo ba mësër xam wayjur way wajuram li leen war, li ko war ci ay waajur, loolu jarul wax. Kon da ngay defar diggante jaam bi ak boroomam ba mu set. Bu setee te leer, beneen diggante bu muy séq ak nit day rafet. Leer googu sëñ Touba yoroon nag mu ngi ci loxo Cheikh Moussa tey. Moo taxan mu wax waxam juré ja te nit ñi di ko war di wax di ko leeral. Mboolem tarixa yi fi nekk kenn ku ne dana joxoon na ma leetar. Tiijaan yi, Cheikh Tidiane jox na ma leetar. Ah, am déet? Cheikh Abdou Khadir jox Jeylaani jox na ma leetar. Ba tarixa yi daj. Loolu maa ngi ko déggee ci Cheikh Habib mii laa ko njëkk a déggee. Ci jullit yi jox na ma leetar. Ñu wax ne Tiijaan ba ko déggoon Ne ko jox ma leetaru Seex Tijaan, dane waxal ma jàngal la ko, waaye su ma la ko joxee mënoo koo jàng. Mu ne ko njàmme jàngal ma ko. Mu ne ko Seex Tijaan nee na salaatu faatiha yax la. Xam nga loolu ku ko waxan tey jii ay di buuri sarax, waaye waxu ko rek bàyyi, daf koo wax ba pare am argument yu mu ko leerale. Njàmme du ragal. Gis nga xam-xam ak am-am yépp day joxe fit. Njàmme nag fitu xam-xam la yoroon. Fitu am-am léeg-léeg mu dugal la ci sànje, parce que da lay andil sañ-sañ boo xam ne sànjee ciy topp. Waaye fitu xam-xam doo dugg ci sañ-sañ, ci xam-xam rek ngay dox. Mu ne ko Seex nee na ma wax leen yéen tiijaan yi, salaatu faatiha yax la. Yax googu nag dafa am yuq bu nekk ci biir. Yuq boobu la wax nag képp ku ko toj ba mu muucu ko àjjana lay reese. Mu ne ko Seex jox na ma martu bi toj yax boobu. Bor moom mooy ban martu? Mooy laa ilaha illallah bu ànd ak ndigal. Tur boo mën a sikar la koy tëj laa ilaha illallah, ci allahu ngay mujje. Kon loolee dafa ware ne toog rek naan allahumma salli ala sayyidina Muhammad il fatihi lima uxliqa, kañ ko ubbi lan du yow te doo moom, da ngay fexe ñu ubbil la. Kooku dañ ko ubbi lan mu wax, fexeel ñu ubbil la nga wax. Salaatu fatiha sëñ Tuubaa da koo andi ci tarjumaani mawaahibu, te lam ci wax mooy allahumma ya akramu salli ala sayyidina Muhammad il fatihi lima uxliqa. Képp ku àgg ci Yàlla, yonent bi la yóbbu ci Yàlla di nga ko tagg. Yonent bi nag du kañ rob fële ca xabru ba di ko tagg naan borom nopp yi mel nii ak borom bakkan bu mel nii. Li ñuy wax yonent bi fii ci ay gàmmo di ko gàmmoo, kuñ ko waxoon sa ndey ak sa baay nga mer. Billaay wallaay, nopp yi gudd ak bakkan bu ne def nii ak bët yu mel ni nii.
أجب دعوتي واجي ويا لكالكالي وخالد فيوداتي ولا تترك سبا وسخت بباب قائر خادر له فؤادي وجسماني ولي يقبل الكسبا أديم لا ما يسوء إن ذا عبادة قبولا منه قد أورث الإسباع جعلت كتاب الله ودي وأبتغي بتبديل ما سهت إسار لأبا علي لربي دين تأتي لآيه وإني إلى قومي أو بأباء ربي حمد ثم شكري بالأنبياء على جهل سبي سفايات مصباح لو جل سبي بعد أمدي وكان لي ولإرادة أهداء أو جانب الإصباح نجوت بإفس الله من سدوة النداء والإرادة درا ولكرم الجنة أغاسني الأنان من كيد من خلا وزارك نار الخل لي بحر ما ينبع أغاسني الأنان من كيد من خلا وزارك نار الخل لي بحر ما ينبع مدادي وأقلامي ولوهي وكلكلي وجسمي لمن لي وجالس والأحباب مدادي وأقلامي ولوي وكلكلي وجسمي لمن لي وجالس والأحباب خويت له شكرا كثيرا كما ما
Ni ko Yàlla tagge nag mooy wa innaka la ala xuluqin azim. Jaam Yàlla yi nag ñoom ñoo koy tagge yenn melokaan yi ak saar.
Toll na ni nag te jar na ko, waaye jikko ji nga xam ne moo nekkan ci yonent bi te Yàlla royloo ñu ko, jikko yooyu moom la jullit war a ràngoo. Tuuba di ko woy ci boroomam, di may ku ko bañ, di woo ku ko foñ, di neexal, safoo ku ko soof, ku fudul kuy mooy boroomam, di faj aajo, di xamle mbóot, di seexal, di génne ak ruu ci tuskare, di jox boroomam. Dem na ba ca dernier woy wa dana ndaxam jiwaay jikko yonent la làmboo, ma see sut a gis kemam cey mook boroomam. Kon sëñ Touba jikko yonent la yoroon. Waa naka ngay àndeek sëñ Touba mu yor jikko yonent? Sëriñ Touba ànd ak ay nooni ci lislaam, ñu noonoo ko ngir ñàkk xam li muy oote, ñu jàppe ne ay noonam lañ, mu dikk jéggal leen. Yow nga dem murit, te képp koo xam ne nii bokk leen pas-pas sax nga yéene ko dem safara. Afawtu anil ahda turan li wacci man nafaahum li xayri salmadan lastu adfahu. Loolu borom Tuubaa ko wax. Murit du tooñ du fayu. Kon jikko su loolu amul nag, li alquran wax du dañ: innal abraara la fi nahim wa innal fujaara la fi jahim. Boo demee ca xasida ak sëñ Tuubaa ga, loolu la ko waxee de: ukrimatul abraara bi nahimi wa kubatul fujaara bi jahimi fi jahimi. Ukrimatul abraara bi nahimi, Yàlla dina teral abraar yi ci xiiwal jannatu nahim, wa kubatul fujaara bi jahimi fii jahimi. Kon dina tàbbal fujaar yi ci safaraas jahima. Kon nag nañ fexe ba nekk ay abraar. Sama benn papa barki démb rek ci la ñuy waxtaan, foofu laay tëjee. Mu ne moom inal abraara la fii nahimi, mu ne dane inal abraara la fii nahimi, mu ne inal abraara la fii teraanga, wa inal fujaara la fii yeraanga. Mu ne teraanga ak yeraanga nag jikkoo koy joxe. Képp ku ñuy teral jikkoo ma tax, képp ku ñuy akasaa nun koy waxee toroxal jikkoo ma tax. Jikko jooju nag du lu ñuy doon ci ndey ak baay, du lu ñuy judduwaale, waaye dañu koy liggéey ba am ko. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
La ilaha illallah, illallah.
Ndokkeel bu baax, di am mbégte bu baax ci kàddu yi. Leer dalilu na, ànd naag tegtal ci képp koo xam ne am na xel. Sonja nga, wane nga yoon, anu ci Yàlla defal dégg ak topp. Da nga wax ci tuddee ko guddi maam Cheikh Rafal, te mu nekk loo mel dafa mel ni aada bëgg xew ci jamono la. Waaye Cheikh Rafal moom dafa soloon dàllam di wër am Sëriñ Tuubaa. Kenn ku ne sam Sëriñ Tuubaa ci jamono. Sëriñub texe la doon wër, daje ak sëriñub texe fenk ci jëmmi Mouhamadou Bamba. Ñun nag sëriñub texe ñu ngi ko fekk ci Cheikh Moussa Ndiam borom daaru. Dugg luy xuus ci ndox, dugg luy naaw jëm kaw, oto raay Tuubaa la jëm bari saqaay. Kooku Cheikh Moussa moo ñu ko defal. Kon jamono yegg na ci tarug lëndëm, jataay yu mel nii ci lañ war a fàttali. Cheikh Moussa nag loolu moo doon yitteem, fàttali jaam ñi li leen fi indi, ki leen fi indi ak li tax mu indi leen fi. Kon Cheikh Ibra, kàddu yi am na fasaa, xañ na guddi na moo tax duñ ko téye sax lu yàgg. Fàttali nga bu baax ak jamono. Am na ñoo xam ne am nañ oto, am nañ alal, am nañ kër, am nañ ay jongama, am nañ passeport boo xam ne 10 visa ak ñaaran ci dëkk bu leen neex wàcc, waaye tey àdduna xat na ci ñoom. Te njubadee tax, njubadi nag ñàkk a jublu Yàlla rek moo tax. Sahru ramadan la si unsilat fiyil quran huddan linnaasi wal baynaati minal huda wal furqaan. Dëgg ak njub rek a ngóog, dëgg ngay am ak njub. Soo amee njub nag mooy tax nga mën a tàqale. Furqaan la wax waru alquran. Kon loolu la Cheikh Moussa woote, moom la ñu indil. Kon ndokk Yàlla, Cheikh Ibra, am nañ mbégte bu baax nga leeral bu baax ci maam Cheikh Rafal, leeral ci maam Moussa Ka ak maanaam mboolem kàddu yi ñu waxoon. Moo tax may wax réew mi moom ñu bari ñu ngi jàng jës bu, waaye jës bu ñu leen ci Yàlla. Cheikh Moussa nag day jës bu jaam ñi du yóbbu ci Yàlla. Kon Bira, jëwrin Bira, ñu ngi bëgg nga jege si Wala koo xam ne moo yor kàddu gi. Waaw. Kon ñu ngi lay ndokkeel bu baax, di yóbbantewaat ngeen santal ñu yaay ak baay. Gis nañ teewaay bi te xol yi sedd nañ. Li ñu Cheikh Moussa wooyee mooy li tumarank ci jamono. Nit ñi ñëpp bëgg nañ lu baax, ba ku ci dajee kuy wax lu baax ci internet bi sax, réseaux sociaux yi, ma ne du réseaux sociaux, riirum société bi la rek ñoo fa dajee. Wax lu baax nga estati ko, da koo waxee tànk wala gémmiñ képp la ko waxee, Yàlla jox na ko, fexeel defal sa bopp tey wax lu baax. Di nga fi dégg ko wax wax ju rëy ba naan borom risaal wax na, ma ne yow moom doo borom risaal te làmmiñ rek doon di wax. Nañ fexe wax ci Yàlla. Loolu la Cheikh Moussa woote, li mu woote mooy dëgg. Nit ñi foore bii ñu nekk mooy réseaux sociaux yi, foore la te ñëppay sànku. Kon Baye Bira, ñu ngi am mbégte bu baax, kontaan nañ bu baax. Cheikh Ibra, kaddu yi fasaana, góor Yàlla yi sikar si yaatu na. Baye Mor Karang, Baye Wali ak yaaram bii góor Yàlla Baye Baro, kontaan nañ ci yéen, Yàlla sàmm leen. Ay tudd ngeen, waaw, ay tuddkat yi Yàlla ngeen, te tudd ngeen Yàlla ba ñi fi nekk ñëpp yëg nañ ko, te buñ sañoon du wàcc léegi, mën nañ fee fanaan, kenn gëmmentuwul. Kon ñu ngi leen di ñaanal Yàlla may leen wér, ndax seen dund ak seen kattan lépp da ngeen ko bëgg a jeexal tudd Yàlla. Yàlla na leen Yàlla may wér, Yàlla kattanal ñu am ba bu ngeen tudd Yàlla ñu teral leen, parce que géew bi géew bi Yàlla la, ku fi nekk moom ngay bàkk. Kon sëñ seet, kaddu gaa ngi noonu.
Murido jaajëf Maam Muusa, Murido jaajëf Maam Muusa, aji dafa day bëgg Yàlla. Jaajëf, jërëjëf Murido jaajëf Maam Muusa, aji taxe day bëgg ñambe wóor Yàlla. Jaajëf, jërëjëf bëgg ñambe wóor Yàlla.
Ñu ngi wax góor Yàlla yi, baas bii su ci ay nit sonnee ba def ko nii, buñ ciy woo xam nañ ne daara ji koy taxawal moom doon feesuñ baas bi. Njabootu Cheikh Moussa gi lañ ciy woo, te bis bi lii tàmbali la ci. Suba ay plateau dañuy xëy jàng alxuraan ba cëgg ñu yendoo def ay plateau di waxtaan ba timis jot. Suñ paree buñ dogoo continuer. Kon bëgg nañ góor Yàlla yépp bàyyi li ñuy def dundal bis. Loolu ñu ngi koy dagaan ci mboolem mbokki taalibe yi. Kon am nañ mbégte di wax ne ah bàyyi bi balaa ngeen a dem, bëgg na su ngeen paree ngeen ñëw sëñ seet yi taxaw, ñu bokk góor Yàlla yi fu ne am bay am ko moom, suñ paree ngeen tudd ko yaay incha Allah.
Wajaja moo ci gën a gaaw wax boroma mu naawa mooy fal di faali ci lu gaaw mat naa ragal ci xarnu be.
Salaam wa rahmatullah. Mbooloo mi ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di leen sant bu baax ci jëf ju rëy ju rafet ji nga xam ne jëf ngeen ko te mu tegee fi mu war a tegee. Ñëpp la ñuy booleeg cant, rawati ndaw yi nga xam ne dañoo jóge ci gox yu fasante ko te bis bi yëpp waral ko. Cheikh Ibrahim, ñu ngi lay nuyu di la jottali suñu nuyoo ngir nga joxal ñu ko Soxna Xadi, ànd koog mboolem ñi nga xam ne ñu ngi joxe ci Bayaas te lépp tënku ci ndigalu Lépp tënku ci ndigalu Seydina Aliou mi nga xam ne mooy tasaare ndigal yi. Mu mel ni ki mu tàllal ndigal li ku ko yelloo la, muy kan? Sang Cheikh Omar Ndiaye, nekkoon koo xam ne dundam sànkul ko, ndax dundam ba mu jeex mu ngi ko dund ci keppaaru Cheikh Moussa. Nekkoon borom Pastef, nekkoon ko am valent. Maa ngi seet benn bis mu ne dafay dem togg ji añ daaru, ñëw ba suñ dëkk taw bi attaqué ko. Mu jaar sama kër ne ma: "Maam seet, dama fas yéene togg añ daaru te Yàlla jàngi taw te bëgguma suma saako ceeb bi tawte. Ana lu ñuy def ba ma toggi añ daaru?" Ma ne ko dañuy jël saako engrais boobu, engrais ñu ngi koy def ci saako yu ñuul yi. Ma ne ko suñu xottee ñetti saako engrais teg ko ci kaw saret bi, teg ci saako ceeb bi, pare jël ñaari muuree ko ko, nga jël palisoor bi, ma takk sama saret, ñu dem yóbbu ji añ daaru. Mu ne kon dañ mën a dem? Ma ne ko dañ mën a dem kay. Ma génn rek takk saret bi ci taw gi rek, ñu daal di yéeg. Ba ñu demee fekk ku tedd ki mu ngi sàngoo malaan bu ñuy wax koso, xam naa ne du ngeen ko xam, mbàjj mu rëy la woon. Léegi ñu nuyoo, mu ne alayhi salaam, xëcc bopp bi ba mu feeñ, mu xool ñi rek dellu sàngaat bopp bi ne yereng. Babacar Seck mu ne: "Ah, ponkal mi nag tey dalal a gudd ñu, waaye maan maa yor aw rab la amee, maa yor ndëpp li, danaa ko ndëpp ba mu feeñ ba mu jot." Ñun ñu arrière, maak sëñ Seexu taxaw ne bokk. Babacar Seck commencé bagante lam yaddu mislu Moustapha Muhammad siran wa jahran fil baraya samat, di ko bamtu nag ba yàgg mu ne: "Loolu de sama sang baa ko wax." Mu wokk ñu ne léeg-léeg mu xere, fekkuñ ko fi woon, waaye delloo si naa ko. Boo laalee Sëñ Tuubaa rek, bu ne yeneen ci Yàlla ba yëgatul nit ñi, boo bëggee mu dellu ci nit ñi rek, da ngay wax, da ngay laal Sëñ Tuubaa. Boo laalee Sëñ Tuubaa rek mu dellu ci nit ñi. Waaye fi ñu ko fekkoon amutoon ak ñun benn affaire. Ci la ñu daal di dugg, sëriñ bi sëñ Seexu daal di ko no: "Sang bi, dama am yéene togg si ay Yàlla ji di taw, maam seet moo ma indi ci sareetam." Ah, mu ne ko waaw. Mu ne te tekki leen, teppi leen saako bi. Ñu tepp saako bi, mu ne: "Wool ma waa dëkk bi." Ñu woo waa dëkk bi, kenn ku ne indi sa bool, muy tibb di séddale, di tibb di séddale, di sédd ba saako bi jeex takk, mu teg fële xob ba. Sëñ Seexu ne ma: "Maam seet," mu ne ma ne ko mu ne ma: "La ma bëggoon am naa ko tey, daaru yëpp jox naa leen dépasse." Dafa xereñoon, dafa ñëwoon, nit ku ñoroon la, li ñuy wax franc maçon, ku franc ci liggéeyam noonu la meloon, waaye liggéeyal Yàlla rek ko ñoroon nag. Dafa ñoroon trop ci liggéeyam. Kon kooku demoon na ba ci jamono Alaaji Keba bu wootee liggéey, Mbay Sekk da ko naan: "Sëñ bi nag, ngir Yàlla nag ñu muñal ba bër set ndax ñu bokk ci." Parce que su ko ko waxulee moom, ci guddi gi lay dem, balaa ñooy xëy si fekk mu def liggéey bi, toog di xoole. Kooku kon su bis bu am mel nii amee, Cheikh Moussa ne mooy sama Cheikh Fall, ñu am guddi Cheikh Fall tuddee ko ko, kon gàcce nga la ma sang Cheikh Omar Ndiaye. Daa ko wax ne ko ci jamono yaa doon saafaandu, waaye bi nga dajeek Cheikh Moussa gaynde nga. Kon kii yelloo na lii te feeñ na ci njaboot gi. Buñ sikkaree nga kontaan, buñ xasidee nga kontaan, noonu la aku mat la. Jërë ngeen jëf, yal na Yàlla fayanteeg yéen. Ñu ngeen di bëggee ci ndigalu sëriñ bi, ci seen jëf ju tedd ji ngeen jëf te mu yaatu lool, ci maanaa boo xam ne dafay waral lépp loo xam ne jëm na ci bis bi rek, dafa mel ni jëmmal ngeen ko ba mu mat sëkk. Ànd koog nag seeni bokki taalibe, ku mel ni Cheikh Ibrahima doon yëkkati kàddu, ñëpp am yéene yëkkati kàddu, waaye Yàlla moom xam na yéene yi, Yàlla na fayanteeg yéen ci barke Cheikh Moussa. Soxna yi nga xam ne nag Leen njukkal, ñu ngi leen sant bu baax. Yëg nañu leen, gis nañ leen, xam nañu seen pas-pas, parce que yàgg nañ, semaine bi yëpp ñu ngi daw, lu ne def nañ ko pour jëmmal bis bi, ngir bis bi mel na mu war a mel. Kon na ngeen xam ne sant nañ leen bu baax. Bu fekkoon kàddu yi dafa nekk lu war a yaatu, kon dañ ko yaatal, parce que liñ ci war a wax du jeex. Waaye nag nii lañ koy tënkee comme première partie la, bu ëllëgee ñu daje mottali. Koor dafa foor, rawati ñetti fan yi, parce que ci la suñu aajo fajoo. Ñun amuñ benn aajo ci kaw suuf aajo woo Yàlla, te ci ñetti fan koor lañ am Yàlla. Kon ñetti fanu koor dafa rëy ci ñun lool, ba tax na luñ ci def xeeb ko. Wante ndokk bi nga xamee ne dañ ko bokk ak suñu bokki taalibe, ñoom ñëpp ñu gën ñu ko bëgg. Kenn ku ne la nga jàppoon nga bàyyi ko ngir bis bi, parce que kenn ku ne def nga ne bis bi sa bis la, yaa ko moomal sa bopp. Lii ñu fi def nii, Daara Moukhlassine mënuñu ko, mbooleem njaboot Cheikh Moussa ñoo ko bokk def, góor ak jigéen. Kon nag ñu ngi leen di sant bu baax ci ndigalu sëriñ bi, te di leen wax ne nag jaageen jëf ju ànd ko tam wàcc. Yal nañ liggéeyal Cheikh Moussa bu yàgg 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 te am lépp ànd ak barke. Baax ci Cheikh Moussa, barke laa ilaaha illallah. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf. Bismillah.
Ñaari way juram laq ngërmaande sëriñam, laq ngërmaande doomi sëriñam di woone Yàlla. Ba tax su ma tëddee di koy jëleer, su may nelaw ñooy bokk reer, su ma tëddee di lay jëleer, ma xam ne maam Cheikh Ndiaye ñibbi na.
Amuñu benn wasila bu may Bamba, amuñu benn wasila bu may Bamba. Yaakaaruñu nag ku dul Yàlla. Yàlla moo di sunu borom, defuñ borom keneen ku dul Yàlla, defuñ borom keneen. Yàlla moo ñu bind, amal ñu am